Kon lépp lu ñu war a waxtaane rek, waxtaane leen ko ba mu leer. Da ngay sëyam, doo sëy si, fii ngay nekk, dëkk ba ngay nekk, këru famille ngay këru ila, yooyu yëpp na leer. Parce que xam nga li ko waral, dafa am ay nit, pas ñëpp ñoo ko aajowoo, waaye am na ci biir nit ñi ñoo xam dañ aajo la ci ñoom. Gis nga, boo ko deful rek, problème day daal di commencé am. Su ko defee kër gi du mën a neex, ci ay benke ñenke ngay dëkk rek chaque jour ay jafe.
Tidianiya TV, Tidianiya TV.
Bokk na ci li tax nga mën a am xayaatan zawjiyatan saida, ginnaaw fafar bi daal zaati diin, ma di ko répéter toujours, mu tege ci ala asaasi diin, mooy nañuy bañ di fàttaliku. Fàttaliku day yàq saada. Fàttaliku almaadi al alim, li passé ba pare te dafa metti woon.
Tidianiya TV, Tidianiya TV.
Li passé passé na, ma mada faqad mada. Benn jigéen nee na damaa am rakk bu góor, ma bëgg ko lool, mu tudd Malick. Rakk bi faatu. Mu ne su ma déggee ko tudd Malick rek wala ma romb ay armel rek, sama àdduna bi tàmbaliwaat naqariwaat, parce que sama xel day delluwaat ci Malick. Zikrayatul alim, almaadi al alim day yàq saada. Zikrayatul maadi al alim day tax doo, même boo ko amoon sax, gis nga fi nekk nii, même boo ko créé woon ba saada ñëw ci kër gi, lii da ko fiy jëlee. Am na yu mosoon a am, buñ koy fàttaliku bul ko nangu. Benn bis dama ne benn waaye, gis nga Yàlla ni mu bindee doomu aadama, xawma ban secret tax mu def ci moom mën a fàtte, waaye mën a fàtte di xéewal, mën a fàtte aka di xéewal. Gis nga mémoire bi la Yàlla defal, su ma toon 45 000 giga, di nga dund ba faatu, un tiers ba sax doo ko utiliser. Fi ne mémoire yi ngeen gis, téléphone yeeg iPad yeeg note yeeg yépp, mémoire doomu aadama ci boppam un tiers ba. Ki ëpp xam-xam ci àdduna, mokkal Quran, mokkal Bukhari, mokkal Muslim, mboolem luy jommale mu mokkal ko, utiliser wul un tiers mémoire boppam.
Tidianiya TV, Tidianiya TV.
Dossier yi ci nekk, gis nga ni mu baree. Bu amuloon yooyu fàtte, mën ngaa xëy rek su mooy affaire bi mel ni seen machine yi def, nga taal rek ñu ni machine ba daa planté. Boo duloon fàtte, bopp bi day planté. Waaye léeg-léeg nga fàtte parce que dafa war a may espace am yu ñëw. Góor gu dul fàtte wala jigéen ju dul fàtte, ku soxor lay doon, parce que zikrayatul maadil alim day waral li nga baale woon ba sa xol sedd ja sax day dekkiwaat. Yusuf ba muy baale dani jiiñ naa ko seytaane, min baadi nazaga seytaan. Ah, yéen defu leen dara, loolu moom kii, min baadi an axrajani mina sijni. Yow sunu borom, maa ngi koy sant bi nga xam ne génne na ma ci biir kaso ba. Moo ne ki ko génne ci kaso ba moo ko génne ci teen bi di, waaye bëgg la tudd teen bi, parce que bu tuddee teen bi rek am ku mu blessé. Yaa ngi fàttaliku ba ñu yéegee ci garab ga, fii de sama heure bii yaa ma ko defoon, ndax yaa ba ma xool ma daanu. Déedéet, loolu jarul wax, day rus après. Bu ko fàttaliku baale gi, bul tudd sax yëf ya. Seytaane ko waral. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi ma génne ci biir kaso bi, ma def fa 7 at. Yàlla mi ko génne ci kaso bi moo ko génne woon ci lu mu tuddati ba ci teen bi. Waaye ñim jàkkaar lool du ndaw si, du ndaw si. Ñim jàkkaar lool mooy ña ko tàbbal ca teen ba. Kon zikrayatul maadil alim day yàq baalaate sax faf. Léeg-léeg nga gis ñu am couple, am tuuti ñol-ñol, nga wax ba àggal, ku góor ki bëgg a sippiwaat wala ku jigéen ki bëgg a fàttalikuwaat la paase, li ngeen liggéeyeen ci suba lépp day daal di yàquwaat. Kon zikrayatul maadil alim day waral saada du mën a am, même bu amoon da koy yàq. Kon dee leen fexe yëpp noonu noonu, foofu moom buñ ci dugg. Léegi nañ xotti paas boobu, jéem a defaat leneen. Loolu daa bokk ci li tax saada di mën a am. Bu muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, kenn ku ci nekk del fàtte fàttelu. Usru mi'shaar al aqli fi taamul at taxaaful. Fukkeelu am xel ci jëflante mooy bàyyi mu jàll. Bàyyi mu jàll ak am solo. Sëriñ beeki ndongaam, jëkkër ak jabaram, directeur ak ñam jiite, ka jiite usine, képp ku am ñum jiite na yëg ni su leen bëggee peeg nay bàyyi muy jàll. Gis naa, yëg naa, xam naa, waaye damaa bàyyi mu jàll. Yow sax xam nga ne gis naa, yëg naa, xam naa, waaye maa bàyyi mu jàll. Gis nga loolu bokk na ci yii tax saada di maanaam, parce que doomu aadama la Yàlla bindee, faw mu am ay kullu ni aadama xata. Doomu aadama joo gis ab njuumkat la, defkatu njombe la. Ki gën ci defkatu njombe yi mooy ki nga xam bu defee njombe
Tidianiya TV, Tidianiya TV.
Xayrul xataaina tawaabuun walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah. Ngay fàttali ko Yàlla ndeysaan, rus, fastaghfaru li zunubihim, nga daal di jéggalu. Waaye nag walam yusirru ala ma faalu, affaire bi moom dootuma ko defati.
Ulaayika alayhim daal di ñëw nag. Léegi nag baal naa la daal di cay topp. Baal naa la automatiquement. Moo tax jëflante ko ngay jëflante ak sa borom, boo ko jëflante ak nit rek kadalik. Kon fexeel ba bu leen di faral di fàttaliku yu metti yi jàlloon. Atam bi nangam nangam ki nangam ki nangam, déedéet, bàyyil mu jàll. Bul ubbi buntu boobu, parce que boo porox ndoll soosu ci la seytaane di porox ndoll pour indi neexitu saada bi. Ayo bu saada amee ci kër, sa àdduna neex, sa àllaaxira nar a neex, ko kat iblis du ko bàyyi. Moo tax xam ngeen ni saa bu xëyee day yabal ay soldaaram, mi ngeeg nangami xam nga yéen man million ak milliard laa dégg, xamaguma bu ci topp, waaye gis nga million ak milliard ba ca topp, nangami nangami booba milliard la ñu wax, xawma du milliard la ñu wax moo ci topp, nangami nangami milliards yi seytaane, ñoom la ñuy xëy solal leen ay tëni, ñu dugg ci àll bi, ci àdduna bi di liggéey. Gis nga ka ca gën a réussir ab journée mooy ki fekk ñaari couple yu ànd. Couple nag mën nañ nekk xarit ak xarit, dana nekk ba jëkkër ak jabar, baay ak doom, waaye comme ñun jëkkër ak jabar moo ñu ci intéressé ci moment bi, mu yaa jàppal ni mën ngaa xëy dem sax fekk am na ku seytaane yabal sa kër.
Tidianiya TV.
Sa waay saa bu wàccee ni muy connecté nii, lii dalul sama xel de. Baax na bañ cee jóg rek. Su ko defee nga dugg sangu rek, soxna si jéem a yëddu sa téléphone ba xam lu ci nekk, fekk Iblis dafa jaar tey suba bi muy ñëw daa fekk nga xëy, moo tax yëgoo ko woon.